Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, yéen ñi ñuy topp su suñu YouTube bi di Samadou TV ak suñu groupe bi di Al Ilmul Asrar, ñu ngi leen di ziyaare ñëpp, di ziyaare mbokk yëpp. Kon tey ñu ngi fii si àll bi, si àllu Saloum bi, nekk si àll bu barkeel barkeel. Di leen ñaanal ñoom tamit suñu borom gën leen a dool tawfeex. Kon ni ngeen ko gisee ni, xam naa ne fii du ngeen ko faral di miin, daan ngeen ñu miin si yeneen vidéo yi bokk te fii nii. Kon tey ñu ngi fii si àll bi nga xam ne mi ngi àll bu am solo, bari ay garab yu ñu mën a jëfandikoo, ndax it faj yëpp, lépp lu docteur yi faj rek mën nañu ko faj ci gàncax, ci ren, ci yeneen ak yeneen, ci yoo xam ne garabu wolof lay doon. Kon ngeen gisee ko nii, muy àll bu am solo, àll bu naat lool, macha Allah. Ngeen xam fii nag moom ay guy képp ñoo fi nekk, te guy ñu bari bari ñi xam lasraar ñëpp danañu xam dëgg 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 guy lan mooy njariñam. Kon tey ñu ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Taïf Ndioum, muy dëkk bu xaw a ràññeeku ci Saloum. Kon ngeen xam ne guy yi ñu ngi nii, bari na lool, macha Allah, xuru guy la. Waaye tey ji dañ leen fi indil yenn xeeti njariñ ci guy yi nga xam ne guy yi mën nga see liggéey lu baree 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 bare, mën nga ko see liggéey, ndax ku ne xam ne guy ab bantam dëgërul, bantam day funox ba noppi it day mel ni lu dëgër ndax caas la. Kon mën nga see liggéey lu baree baree bari. Des fois def naa ne da ngeen daan faral si gis yenn guy yi nga xam ne da nga ñuy faral di gis am na yu ñu si daan faral daan jëfandikoo. Tey kon loolu indiwuñ ko fii. Tey fii li ñu si bëgg indi rek mooy indi yenn xeeti njàngale si guy, surtout juróom-ñaari guy yu jàkkaarloo. Tey bëgg na leen tey indil xam-xam boo xam ne incha Allahu rabbi ku ko naroon am dana am lu mu aajowoo. Tey dinañ leen ko jox si gratuit incha Allah. Naka noonu it danañ leen joxe si genn guy rek gu taxaw boo xam ne moom képp la, seenoo geneen danañ leen ko si jox. Xuuru guy wu mel nii it danañ leen si jox secret incha Allahu rabbi. Di ngeen xamee ne guy ay njariñam bari na lool, ba nga xam ne yu si mel ni sax faat nit lu yomb mën nga ko def si guy. Ni nga xamee ni doot nit mën nga koo def lu yomb si guy, ni nga xamee ni dofloo nit mën nga koo def lu yomb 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 ci guy. Te it guy xam ngeen ne yu baree bari jëmmi doomam dong mën naa faj lu baree bari. Kon loolu it lu am solo la. Tey ñu fas naa yéen leen a indil yenn njariñ si guy yi incha Allahu rabbi. Kon mën nañoo ñëw si guy gi, ñu indi leen si yenn leeral incha Allah. Kon Yow mi nga xam ne maanaam saw fit day faral di tiit, da ngay toog ba mu yàgg da ngay tiit si lu dul dara, dana la si indil benn secret boo xam ne lu yomb yomb jëfandikoo la incha Allahu rabbi.
Bismillah.
Yow mi nga xam ne it da ngay am soxna, maanaam mu mel ni koo xam ne jubluwu la, di jublu di xool ñeneen wala mu taxawaalu, dana leen si indil ak secret incha Allahu rabbi. Beneen bi si gën a am solo mooy yow mi nga xam ne da ngaa am doom mu jëm si lu bon, maanaam lu bon rek ñor ko, day leen si indil secret incha Allahu rabbi. Ba si yow mi nga xam ne da nga yor place, dañ leen si indil ay secret yu am solo incha Allahu rabbi. Kon léegi nañu doxantu, ñuy xoolaat guy yi, ñuy génn àll bi incha Allah ba mu leer ba noppi. Bu ko defee ñu doog leen di indil secret yëpp ngeen ko gisee noonu. Kon mbokk yi, mi ngi noonu incha Allah rabbi, dañ leen si indil ay yu am solo yu jar a jar topp. Kon ñu ngi leen wax ne kon ngeen wéy di ñuy partager vidéo yi, di abonné incha Allah rabbi, ñu indil leen ko. Xaaral ko ñu xool max yi. Li leen di njëkk indil si guy gi mooy maxu guy. Anam sax am na foofu, mi ngi nii. Léegi li mooy maxu guy. Yow mi nga xam ne saw fit day tiit te dara si lu dul dara, saw fit day tiit, da ngay tëb tëb rek saw fit di tiit. Kon yow moomu lii moom ngay wut juróom-ñaari guy yoo xam ne dañoo jàkkaarloo, seen max ngay wut juróom-ñaari guy yoo xam ne dañoo jàkkaarloo. Si waxtu timis nga koy wut, waxtu timis moom nga koy wut. Soo ko wutee da nga koy baxal, da nga koy baxal, da nga koy baxal ba ndox mu tàng, nga baxal ko, baxal ko ba mu bax, nga teg ko, daal di si naan juróom-ñaari kaas. Nga si naan juróom-ñaari kaas. Boo naanee benn kaas bàyyi, ba waxtu wi nga ko naan nga naanaat ko benn kaas bàyyi, ba waxtu wi ba mu mat juróom-ñaari fan. Bu ko defee day doon juróom-ñaari kaas. Noonu nga koy naanee ba soob Yàlla yow soo fit dootu tiit, da nga ànd ak xel mu dal, foo mën di nekk jàmm nga yam incha Allahu rabbi. Kon ba léegi ñu fas naa yéene ñëwaat si yow mi nga xam ne da ngaa am doom, yow mi nga xam ne da ngaa am doom ju jubadi. Kon ba léegi da ngay gis max gi, ñu xool. Kon gis nga max yaa ngi nii. Ba léegi kon léegi danañ la indilaat juróom-ñaari maxi guy si loolu. Juróom-ñaari maxi guy boobu it waxtoo tisbaar nga koy wut, waxtoo tisbaar si diggu njolloor moom ngay dem si juróom-ñaari guy yoo xam ne dañoo jàkkaarloo. Bu ko defee boo demee si guy gi, li ngay def Mooy da ngay wut maxu guy gi, fekk boobu am nga sa benn morso bu weex, morso bu weex ngay wut, nga guy goo dem max gam am nga cof sa def sa benn fas-fas ba fas max goo dem wax sa def sa benn fas-fas ba fas ba mu mat juróom-ñaari guy yooyu. Su ko defee nag fas ba mujj la nga say wax mooy na nga bëgg sa doom doxee ko noonu nga koy doxee, dox ko mu takk. Kooku bu ko takkee loo bëgg ci loolu lay dox, incha allahu rabbi. Kon mi ngi noonu. Ba léegi it danañ leen si indilaat beneen buñ leen joxoon mu it bu ama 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 am solo, muy lu jëm si wàllum njaay. Lu jëm si wàllum njaay ak jënd, loolu nga xam ne daal maanaam da ngaa bëgg rek boo ko tegee nit ñi jublu ko lool, incha allahu rabbi. Kon ba léegi kon da ngay dem kon si genn maxu guy, waxtu gee nga fay dem, maxu guy waxtu gee ngay dem foofu. Boo fa demee la ngay wax si guy ga mooy da ngay jàng fatiha ñetti yoon, daal di ne ko naam lay, naam lay ngay jëndee lu amul dëgg dëgg. Bu dee lu am dëgg nag naam ñes ngay wax. Kon bu dee nga xam ne guy nga xam ne amul dëgg, kon naam lay nga koy jëndee. Léegi nag ba nga koy boo ko jëndee ba noppi da ngay daal di dem, da ngay wut buum gu ñu yeewee bëy, buum gu ñu yeewee sikket bu góor, buum guñ ko yeewee woon, da ngay wut genn buum, daal di wut morsu jigéen, morsu jigéen maanaam jigéen joo xam ne dafa sëyoon ba tas, nga wut ab morso moom it boole ko. Su ko defee ñaar yooyu ngay boole, daal di jël ci guy gi, ci maxu guy guy. Su ko defee nga daal ci fas, moom ñetti fas-fas lay doon, insha allahu rabbi, nga daal di koy takk. Boo ko it boo ko takkee lépp loo nga xam ne yaa ngi koy jaay, insha allah rabbi doon lu nit ñi xemem bëgg ko lool, loo teg insha allah dañ ko jënd. Kon mbokk yi mi ngi noonu, mu doon àll bu am solo, ñu indi leen ay secret yu am solo yoo xam ne it jaroon na ku ko bëggoon da nga am neneen noo doxee wala nga am neneen noo defee, waaye dinañ leen ko jox si ngir Yàlla te Yàlla tax, insha allahu rabbi. Kon mbokk yi mi ngi noonu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Waa kii bi nag bu nga xamante ni sa soxna moom da nga koo kii dafa mel ne koo fàtte.
Waaw, wax nga dëgg, boobu fàtte woon naa ko, bi nga xam ne def naa dem ne woon maanaam boo xam ne sa soxna maanaam day dem wala maanaam day xool ñeneen, di xool yeneen góor yoo xam ne ku dul yow la, maanaam daal nëbbu la nobel gi nga xam ne moom nga bëgg.
Amut cofeel ci yow daal.
Waaw, amut cofeel ci yow. Boobu nag la ngay def moom it ba léegi, kon da ngay xool juróom-ñaari guy yoo xam ne ak xorondong ma nga sa digg ba, juróom-ñaari guy yoo xam ne am na dëkk waaye yëpp xorondong moom ngay xool, yoo xam ne xorondong yi ña nga sa. Ki nga xam ne moo gën a jege xorondong gi si googu si ngay njëkk xas, si googu nag sa xas ma ngay jël, xas ma ngay jël boole ko max ga, nga wut am morsoom si ndimam moom ndaw si nga bëgg a téye, si ngay wut ndimam. Bu ko defee boo agsee si guy gi da ngay wax ne guy gi teel ma diw sàngam mii, ni ma téyee sa, ni ma la téyelee sa nangam gii, li nga jël si moom muy max gi ak xas gi nga jël si moom, ngay wax ne ni ma ko téyee, ni ma la ko téyelee, nanga boo ko téyelee moom ba bu mu xoolee te keneen ku dul man. Loolu ngay wax si guy goo dem, loolu nga say wax, fas ko tifli ko si, boole koog la nga boole koog ndimbal li nga xamoon ne moom nga war a fas, nga daal xëcc benn fas mu fas. Nga demaat si geneen guy gi def ko noonu ba mu àgg, nga jël si xorondom bi, jëmmi xorondom bi carrément nga jël si, nga def si fas bi digg bi moom ngay fas. Bu ko defee nag noonu nga koy def, ko defee bay yëpp mat, incha allahu rabbi, nga daal di ko takk moom it. Kooku ni ngay téye loolu la feeg mi nga yow, fas googu la feeg mi nga yow, dootul xool kenn ku dul yow, la feeg mi xelam mépp si yow la koy def, incha allahu rabbi. Kon mbokk yi, ñu ngi jéggi bu baax a baax a baax, di leen ziyaare ñëpp, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku see ñëpp. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oui, kàddu yi rafet na, am na solo daal.
Waaw, macha allah.
Parce que nit ki rek li nga ko mën a, li nga ko tànnee rek si nga ko mën a dimbale.
Mën a dimbale. Loolu it lu am solo la.
Wallahi.
Waaw, noonu la, lépp daal loo xam ne daal ñi ngi siy yëngu rek, incha allah lu baax si yéen dañ leen ko fexee taxawal, def si ak jàppandal bu baax a baax.
Wallahi.
Ba nga xam ne lépp loo xam ne rek en tout cas mi ngi si ñun, fas na nañ ko def si ñeneen, si yeneen ñeneen ñoo xam ne ittu woon ko, incha allah rabbi.
Waaw.
Kon képp koo xam ne rek am na lu si lëndëm, bu soobee Yàlla bu si jokkee ak ñun rek dinañ ko leeral, incha allah.